Casamance.
Maanaam balaa ma jàngi xam-xam, dama jëflanteeg man sëriñ yi nekk Sénégal yëpp, képp kuy ñaankat Sénégal xam na Pape Moussa. Fi ñaan maanaam di am, fi punkal yi di dem, patron yi fi ñuy dem, kilifa yi fi ñuy dugg, man fa laa dugg, ñu jàngal ma xam-xam, ma dugg xëlwa. Moo tax man sëriñ yi dama leen dajale ñoom ñëpp, ne leen def leen seen xam-xam si man ngeen xool.
Da ngaa dem ci sëriñ mu jàngal la xam-xam.
Waaw, man dañ ma jàngal xam-xam.
Waaw.
Man Pape Moussa.
Sëriñ bi la jàngal xam-xam, nu mu tudd?
Non, kooku moom bàyyi, kooku kilifa yëpp dañuy jëflante ak moom, dafa siiw quoi. Kooku moom ñeme maa tudd turam ci live bi nii quoi. Kooku Casamance nekk, moom xam na quoi, buuru dëkk bi xam na.
Ok, ñi déglu kii.
Borom def borom dindi, maanaam borom def borom dindi, nga nekk situation léegi léegi situation bi jeex.
Ok, dafa am tey ma laaj la ku nekk tey kon yow par exemple tey kenn koo xam ni dafa bëgg voyage dem Europe, bu boobaa yow di nga ko mën a yóbbu Europe wala soo ko ñaanalee?
Mohamed, barki laa ilaha illallah Muhammad rasulullah laa war. Man waa Europe ñu ngi may dégg, bari naa ay client bi may liggéey ak léegi yàgg na, comprendre nga? Man Pa Moussa, li may liggéey, nit musul taxaw ne arnaqueur laa wala lii laa, comprendre nga? Ndax man musuma jëflanteeg nit, samay commentaire du ma ko tëj. Képp ku ma mës a nax ci àdduna na jokkoo ak yow.
Waaw, mooy ma laaj Waaw, question non, question bi du loolu.
Képp ku ma mës a lekk.
Attends, xaaral, question bi du loolu. Question bi mooy ndax mën ngaa ñaanal nit mu ñëw Europe? Man loolu rek laa lay ñaan.
Waaye dama ne la man boo ñëwee léegi ma tuur samay sàngara, ñaanal li ma lay ñaanal léegi, même pas une semaine. Foo déposé papier laa lay wax nii, kooku du gis, day gërëm, da lay ñëw rek notel nii demal. Barke Seydina Muhammad, Yàlla moo ma may loolu.
Waaw, dafa am lenn loo xam ne nii dama cee bëgg dikk. Lenn moom mooy lan? Mooy yow dama dégg ne am na ñoo xam ne nii yow mii bokk nga ñoo xam ne nii dañoo bëggoon a dem voyage te mënuñoo voyage, yow miy ñaanal nit ñi. Ah, loolu laa dégg dañuy wax, yow de bëggoon nga fi dem voyage.
Man waaw. Non, man Pa Moussa Mohamed, dañuy waxtaan rek, comprendre nga? Man fu ma déposé maanaam pour voyager, man damay dem. Mais tamit yor naa xaalis, man fu ma bëgg a dem damay dem. Man soxlawul sax may ñaan lii de. Visa bi Sénégal fii maa ko téye, fu ma bëgg a dem damay dem, kenn du ma téye. Man samay mbokk ñu ngi fépp di, bu ma neexee dagg bi dem. Maanaam dama taxaw ne nit ñi nañ teg jet privé pour ma dem ñaanal ji équipe Sénégal, mais fu ma bëgg a dem damay dem. Man ambassade ki koy may xam na ma, dama soxla pour dem di ko ñaan, damay déposer rek dem sama yoon.
May leen ma une minute rek, une minute.
Man international laa nekk, watuma national bi. National bi may jooy sama doom laa nekk national, mais fu ma bëgg a dem dem. Suba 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 bu ma bëggee dem Paris, laal bi laal jet privé dem Paris. Damaa demoon sawi ji, damaa demoon sawi ji. Gis nga sama Guinée ñi ngi def seeni affaire ba ñi ngi yëngal, mais comprendre sax yow bi ngay jug teyloo ko moment bi ngay jug, moment boobu la ma yaaxi ni wax da nga war a dem sawi ji. Moo tax gis nga da nga jug dem sawi ji, ma jug dem sawi ji. Man maay borom dëkk bi, nangul rek. Non Mouhamed rek da ngay nangu fii moom, da ngay nangu lu doy waar moo am léegi, lu doy doy waar moo am sa live, mais munoo comprendre. Mouhamed dig ma nangul de, lu leer laa lay wax nii. Ba nga wootee, ba nga nee xaaral ma ñëw, fa nga jëm noonu man fa laa dellu. Barke yonent Yàlla Muhammad, Yàllaay maye.
Léegi Léegi damay gis ne chaque jour da ngay waat.
Bismillah.
Mën ngaa waat na ni mën ngaa waat li nga wax ni mën nga ko waat ne sa jinne yi la.
Non, du question de dara de, Yàlla rek moo tax may wax. Bi ngay jóg di dem, yaa ngi may dégg, fay moon sama caméra, dama taxaw di la xaar. Saw safuma woon saw avant ngaa jóg, mais da nga jóg di dem di saw, man ma saf saw.
Waaw, ma laaj la.
Waaw, foofu Guinée wax.
Ndax loolu ndax jinne wax, ndax mën nga koo waat laa la, ndax mën nga koo waat?
Non, Guinée la, non, Guinée yi wax de, billaay Guinée yi wax, Guinée yi yëngal ni.
Waaw, baax na. Léegi nag li ma bëggoon a wax mooy waaw.
Guinée yi ngi noonu toog sa wet.
Waaw.
Jàkkaarloo ak yow.
Waaw, li ma bëggoon Waaw, baax na.
ngi noonu toog sa wet.
Comme jinne yaa ngi fi, man doo nga dëkk de, Yàlla nañ ma aar kon. Waaye li ma mën a wax mooy Serigne Babacar Sy laa gëm. Serigne, sa micro bi dafa tëju.
Waaw, ku ko tëj defe naa.
Dama ne Serigne Babacar Sy laa gëm di ko waat.
Ah, Serigne Babacar Sy.
Bëggoon kenn muy sama yaay te mënuma koo waat ndax génn na àddina. Waaye di waat ci sama doom.
Bul waat, déedéet.
Wallahi alazim, barke alquranul karim, ba may jug.
Bul waat.
La tax ma jug mooy dama dem di jëli sama téléphone, mooy téléphone bii ngeen gis, moom laa demoon doon jëli. Waaye dawuma di dem tuuri ndox wala di dem defi leneen. Kon la nga wax amut, juum nga fa. Sa jinne yi kon instant yi dañoo gëmmentu, sa jinne yi instant yi dañoo gëmmentu wala ñuy nelaw wala peut-être ñu màndi.
Gëmmentu. Léegi yow la ngay non, man samay ginne la ma leen yebal dañ koy def. Léegi yow la nga wax nii mën naa la ko nangul, yaa ngi may dégg. Léegi yow jàppal ni yow la nga wax am na, mais man it la ma wax xam naa ko, ndax man la ma jugloo pour ma dem saw.
Waaw, yow xam nga yow man ngaa wax ne dangaa dem tuuri ji ndox bu la neexee, mais man laa wax du jugewuma benn yoon di dem tuuri ndox, wallahi alazim. Loolu moom Yàlla rek moo tax may wax. Wallahi su ma ko defoon tamit ma ne ah, tuuri naa ndox, man na am dafa tombé, waaye defuma ko parce que man du ma toog live di dem de. Non, non, wax dëgg Yàlla loolu amul. Waaye ñi dem ñu continuer, peut-être sa jinne yi dañoo màndi.
Jinne moom jógloo nañ ma moom, dama demal sawi ji.
Waaw, jinne yi ñoo jóg. Ñi déglu kii, ñi déglu kii.
Deux bi yooyu gars yi wax ni Haaland dina ko dugal, man sëñ Xaadim borom tawféex dinaa fexe ba Haaland du dugal dara.
Sëñ Xaadim borom tawféex bii, jéem naa wut numéro am ba léegi aw ma ko. Ñu bari nag dañ may wax invité ko, invité ko, envoyé ma vidéo bi, jàppale leen ma ci boo leen amee numéro am ngeen envoyé ma ko, ma invité ko, parce que am na yeneen question yu ma ko invité.
Ma bañ laa dog, Mohamed, ma bañ laa dog.
Waaw.
Sénégal amul sëriñ, man rek maay sëriñ. Gis nga sëriñ si ñoom ñëpp a taxaw nag taf sama photo. Li ma gën a métti, li ma gën a métti, taxaw taf sama photo naan ay Pape Moussa. Ba pare am na ñoo xamante ne sax maanaam ci man la ñuy langaamu pour ut bayre. Xam nga yow nooy mën a nekkee sëriñ ba pare amuloo bayre? Bàyyil, bàyyil li ngay liggéey. Man dama nekk sëriñ boo xamante ne li may sangu kenn du ko sangoo. Dañ bàyyi.
Waaw, mais yow sëriñ boo xam ne nii li ngay wax du dëgg, yaa kii yéen a yem wala?
Non, li may wax mën na luppe. Ndax man damay jot.
Ah, da ngay lu yow da ngay luppe.
Waaw, dafa luppe. Waaw, dafa luppe, ndax man làmbaatuuma. Tey bu doon damay làmbaatu comme ñoom naan bis sàngam génne leen sarax sàngam nangam dana am, comprendre nga? Foofu man du ma daanu, ndax 5 tonnes mi ngi fi da koy def, keneen ak keneen mi ngi fi, ñoom dañ koy def. Maanaam dañuy naan diw.
5 tonnes tamit Kon c'est
koy def. Noonu rek lay defee. Suba bis bi mooy xew, kii mooy bëre, lii moo fay am, lële moo fay am, bu ñu génnee sarax nangam, bu ñu génnee du musa daanu. Mais Pa Moussa tey day ñëw joxoñ. Man fit bi ma am, Sénégalais dañ maa war a bëgg. Dara day xew ma ne lii mooy
Kon yow nekkul ne doo wax dëgg, mais da ngay luppe rek.
Ma mën naa luppe, maanaam ñu am ndam sama kaw, mais billahi wallahi wa taalaahi damay joxoñ. Sëriñ doo làmbaatu, da ngay joxoñ rek. Boo daanoo nga xam ni daanu nga, ndax bu ñu ma ëpp xam-xam ñi ngi fi te ñu ngi daanu. Du dëgg. Man mën naa demee domaine ñoom bi ñuy demee ñëw làmbaatu, du mujj fenn, mais man du ma làmbaatu, man damay joxoñ ne lii mooy am. Man nee naa la bac beeg BFEM bi xale yëpp ay am ren Sénégal. Bac beeg BFEM bi xale yëpp ay am, ndax maa ci ñaan bu soobee Yàlla. Ku ma contacté ma ñaanal ko.
Ku la contacté nga ñaanal ko mooy gratuite la lépp.
Non, man sama ñaan du ma la fayeeku, wax fa dëgg Yàlla. Sama ñaan sàngara bu doy laa bëgg nga jëndal ma kees sàngara, ma tuur ko sa kanam nga gis, ma liggéeyal la. Su fekkee dafa am sarax nga dem jëndi, ma rendi sa kanam nga gis. Vraiment yow nag boo yëkkatee 1000 francs wala 5000 wala 2000 yaa xam.
Da ngay màndi.
Non, man Pape Moussa, bu fekkee damay liggéey ci tuur yi, bu may sotti ci tuur yi, maanaam desit bi faaw ma mos tamit.
Ah.
Tam tuur yi da koy
Mooy da ngay naan.
Non, damay mos. Waaw, mais man du ma naan ba du ma naan di.
Da ngay mos mooy da ngay naan sa trail ban mosoo màndi.
Waaw, xam nga man du ma màndi, mais soo sottee si tuur bi faaw nga xaw a takkal sa làmmiñ, comme ça ginne yi mën a wax ak yow, ndax ginne bi tam moom sàngara lay sox.
Pape Moussa, yow da ngay wax ne waxkatu dëgg nga. Ndax fii wa yaa Waaw, mais léegi yow damay laaj ndax mosoo màndi.
Waxkatu dëgg laa. Non, man damay naan, mais du maanaam du naan pour màndi. Xam nga naan pour màndi dafa am.
Non, naan moom Da ngay naan moom, da ngay naan, waaye ndax danga mas ngaa màndi?
Léegi xaaral ma wax la, xam nga naan pour màndi dafa am. Man naanuma pour màndi, damay naan pour liggéey.
Waaw, léegi.
Maanaam faaw ma naan gis.
Waaw, ndax léegi mas ngaa naan bi ngay liggéey ba màndi?
Non, du ma si màndi, mënul nekk. Maanaam damay naan pour gis. Xam nga ku màndi kooku doo tal tee sa téléphone live, doo tal dara, da ngay dem tëdd ji. Man nag du ma màndi, damay wis si tuur yi ba mu jeex, ba mu des as tuut, ma naan tuuti, wax ak ginne ñu dégg ma, ñu xam ne Pape Moussa moom mu ngi naan.
Ndax li may naan tamit, comprendre nga, ñoom dañ koy xam, ñoom laay liggéey.
Sa papa nu mu tudd?
Sama papa, non, sama papa nag, xam nga moom du ma ko bëgg mele si.
Man kay gis naa ko ci, gis naa ko, moo tax dama bëggoon wan ko fii ñëpp xam kan la, mooy théâtre bi muy def, parce que mi ngi vidéo la boo xam ne nii dugal nañ ko fi. Dugal nañ ko ci TikTok.
Moom, waaw, moom buggul. Waaw, man mën naa jël vidéo en tant que doomam ma kii, mais moom buggul comme par exemple may tudd turam. Waaw, loolu la may ñaan.
Waaw, ok. Sa papa théâtre kat la woon, koo xam ne nii ku ñëpp respecté, ku baax. Mën nga maa wax sa qualité papa?
Waaw, sama papa nekk na nit boo xam ni moom buggul coow, buggul histoire. Waaw, buggul doomam ñu koy fitnaal. Waaw, te moom kenn du ko àtte xeex. Kenn musu ko dégg ci lu ñaaw. À chaque fois dina woo doomam, wax ak moom ne ko: "Pape Moussa, dimbali ma nga génn ci lii." Man dafay wax ak man à chaque jour. Waaw, te man nag musuma ko bañal dara. Ndax lépp lu ma wax, Pape Moussa, dama koy bàyyi.
Merci Pape Moussa. Dafa am benn baat boo wax léegi nii: sa papa ku baax la, ku ñëpp jox cër la, bëggul xuloo, bëggul xeex, bëggul wax dara. Pape Moussa, sa papa am loo xam ne lépp musulaa tere dara nga bàyyi ko. Sa papa xam ne ni nga toog nga may baal ma nga toog. Modérateur yi, man sama bët yi moo sama damaa yuru sama verre yi. Ñaata nit ñoo ñuy seetaan nii? Modérateur yi, s'il vous plaît, boo leen ko mënee bind ci WhatsApp bi, ñaata nit ñooy seetaan? Waaw, 6000 personnes dañuy seetaan. Nga toog, àddina bi yëpp dégg la, nga ne man damay màndi, te sa papa ñëpp jox ko cër. Jàpp nga ne loolu lu jaadu la?
Non, maanaam naanuma pour mandi. Maanaam su ma nekkee ci sama cadre liggéeyu sëriñ, maanaam foog ma jox Guinée yi lu ñu moom. Comprendre nga? Te man maanaam ci xam-xam bi ma jàng, loolu xam-xam bu ñuul la. Ndax man sama papa du naan, sama yaay du naan, samay mbokk du ñu naan. Man jàpp naa ni comme ni ko sénégalais di waxee, man maay sarax, nangul naa leen ko ci kaw. Man maanaam dama nekk ci suma liggéey. Ndax man Pape Moussa, man nit du ma gis may saaga ci mbedd wala di xeex wala di jam paaga nit. Police sax du ma du musuma sekk ak moom dara.
Pape Moussa.
Kon man ci sama liggéey la ne.
Pape Moussa, est-ce que jàpp nga ne dëgg la ci nit mu toog ne ñu ne ko da ngay tux, mu ne tux baaxul de, tux yamba par exemple baaxul?
Non, man du ma tux yamba.
Non, baal ma, danga may bàyyi nag ma àggali sama question pour nga mën a xam lan mooy question bi. Mooy ne nit ñëpp xam nañ ne tux yamba baaxul, nga nit di ko def. Ñu ne ma: "Mohamed, tux yamba, yow da ngay tux yamba?" Ma ne waaw, mais moo gën man du ma tux yamba. Am na ñoo xam ne dañuy màndi. Est-ce que ñàkk koo bañ a def nekkul mooy li gën? Ba tey sànq ba tey bi ngay wax nga naan non, du ma def lii parce que man du ma xeex. Non, mandi ngay jullit, sa papa ñëpp xam ko, mu nekk nga nekk ku baax. Est-ce que jàpp nga ne yow sa cër la, yow nga toog naan man maay sarax bi? Ba nga juddoo mënoo woon dox. May baal ma rek, ndax ba nga juddoo mënoo woon dox, dëgg la. Demoo ñu ne la dama liggéey, yow yaa dox, yow yaa juddu dem jàngi dox, dem wuti liggéey, dem defi leneen. Loo def jàppoo ne yaa ko tey.
Waaw, ma man tey musuma comme li ngay wax rek, man magum jëmm laa, comprendre que, mais liggéey bi may laaj moom mooy laaj sàngara. Ndax nekkatul Pa Moussa jëmm ji ngay gis nii rek, mais Guinée ñoom ñooy jëfal seen bopp. Yaa ngi may dégg? Nekkatul Pa Moussa.
Mais Pape Moussa, sérieusement, sa liggéey bi jàppoo ne ay caaxaan képp la ci li nga wax nii? Est-ce que jàppoo ne li ngay def nii ay caaxaan képp la?
Guinée yi ñooy naan. Man Guinée yi ñooy liggéey. Man sàngara bi may naan noonu, man du ma ci màndi. Guinée yi ñoom ñooy jëf. Yow jàppal ni ki nga jàkkaar loolu nii Guinée la, ndax man maay borom Guinée.
Ah, yow nii jinne nga ni.
Waa, Guinée laa kay, Guinée bu mag. Xam-xam bi may utiliser, sëriñ mënu koo téye. Ku ma sànni korte ma fël jàpp sama ñàmbur. Ñoom sëriñ yëpp laay dajale, def leen ci benn pot, ñu toog noppaloo, kenn du wax, kenn du génn. Am naa xam-xam boobu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu partage vidéo ba àdduna bi yëpp jot si. Adamo ke sumay Adamo naafiyo koy Adamo su molle woo naa la si joolaa, Woo naa la ci séeréer, woo naa la ci soose. Yéen parents yi, yéen laay waxal. Menaces yi may jot taxul ma dóor recul, ndax lii daf ma ñor. Man jeunes yu conscients yi laay waxal, yeewu leen. Yéen parents yi nag, man Pape Moussa maa ngi leen di sensibiliser encore une fois. Adamo dafay doxe magie noire boo xamante ne day am doomu aadama yu muy yéegal ci live am, ñu yor ay billets yoo xamante ne xaalis billet noir la, xaalis yoo xamante ne ñi ngi koy maye te magie noire la ku ko mës.
Lii de say wax la.
Waaw, man maa ko wax.
Kon Adamo dafa am ay magie noire.
Non, Adamo dafay liggéey, Adamo dafay liggéey ak ñi nga xamante ne ñoom dañuy utiliser magie noire, ndax moom xaalis bi muy encaissé, pub bi muy def, ñooñu ci loolu la ñuy yëngu. Te moom xam na, man xam naa, du ci wax. Loolu sonal boobu laa ko sonalee, moo tax après bi ma Yàlla mayee xam-xam ba ma jàng ko ñëw taxaw, mu sonal ma. Xam na, xam naa, du ci jaar sax, du ci mës a tontu wax jooju. Pourtant wax na waxu sëriñ bi, mais du ñëw ci loolu, jamais de la vie, ndax xam na moom ñi muy jëflanteel ñooñu ay franc-maçon lañ, te ñëfu magie noire lañuy liggéey. Xam na bu baax, ñun xamante nañ suñ biir. Yow mii, yow Mouhamed, yow boo ci nekkoon, man damay nekk au courant, mais yow takkoo ci, laale woo ci. Ndax benn jour mës naa la tooñ sax, ndeysaan, jël sa benn vidéo ma taf ko, am lu ma ci wax quoi. Mais après nit a ma woo ne ma: "Pape Moussa, Mouhamed bi, est-ce que yaa ngi koy suivre?" Mu ne ko déedéet. Mu ne ma dindi lii, ma dem dindi.
Wax dëgg Yàlla yëg.
Moo ma woo, bëgguma jaxaseeg yow nit. Non, nit moo ma woon, bëgguma jaxaseeg yow.
Wax dëgg Yàlla.
Nit xam naa la da nga ko rek.
Waa, xaaral ma wax la, ma wax dëgg Yàlla yëguma ko sax, mais nag kaay ma wax la ñaari mbir, baal naa la ak loo ci mën a wax. Man nag yëgalu ma ko sama yaram. Li am solo.
Lu naa si waxuma ci wax bu ñaaw de. Xoolal, xam la laa si wax. Waxuma si wax bu ñaaw de. Nit daf ma woo, mu ne ma: "Non, Mouhamed mi ngay gis nii, xam nga day yàq ay deru nit. Day taf di maanaam yéegal nit ci live di ko wàccee." Comprendre nga affaire yooyu noonu quoi, wax wax bu ñaaw. Léegi ma ne directement xaaral quoi, ma simb ci moom. Léegi ma defee vidéo bi, am keneen ku ma woowaat ne ma: "Demal nga dugg ci compte Mouhamed nga vérifier, kooku du nit kooku noonu." Comprendre nga? Après effectivement man maa dugg sa page, may xool say vidéo, du xool, ma xam ni kii ndeysaan nitu kese la. Waaw, te ci dëgg lay, maanaam ci dëgg lay dox quoi. Après léegi man it ma dóor pas de recul sans wax quoi. Comprendre nga est-ce que fi may waxee? Ndax man tamit du ma tooñ, ndax doomu aadama yi ñun xam nañ nu mu demee internet bi nii, maanaam nit ñi, population bi ñoo ñuy jaxase suñu biir. Man nag Pape Moussa, man du ma ko nangu, ndax man nit ku ñor laa.
Da nga am sarak nu mu tudd?
Non, bëri naa ay rakk moom.
Am na am da nga am rakk buy def mannequin.
Waaw, mooy sama conseiller.
Mooy sarak la, yéen a bokk lan?
Mooy sama conseiller ndey ak baay.
Waaw, kooku da nga am rakk koo xam ne nii mannequin international la, très correct.
Maa koy ñaanal, mooy sama conseiller.
Nga ne yow yaa koy ñaanal.
Waaw, man maa yokk ci moom biddéew, kenn mënu si dara, maa ko yor, maa koy aar. Balaa maa yéeg fii, moom laa woo, moom laa déggool. Lépp lu muy nekk, man maa ngi ci nekk. Fépp fu mu tëdd, balaa moo nelaw dina ma woo, déggoog man.
Jàppoo ne ni contraire bi la war a def, mooy yow sa wàllu bopp, lépp loo war a nekk wax ko ko moom, ndax moom jikkoom na mu doxalee, na muy doxalee correct, mel ni moom. Jàppoo ne ni yow yaa war a mel ni moom.
Ah non, c'est que vie bokkuñu quoi. Moom ci li muy yëngu la, comprendre nga? Man ci li may yëngu dafa ànd ak coow ak seytaane moo koy doxal. Loolu mooy dundal mbir mi. Tamit nii nga may gis may def, kenn mënul téye li may def.
Ma laaj la fii.
Damay ñaan.
Ah gars yi, comme noonu, ah le jeune Mara, policier yi ñoo ko jël si. Waaw, kenn xamul lu mu def nag. Gars yi comme commissaire da ko soxla, le jeune Mara Pape Moussa Fall, police Grand Dakar moo ko jël si léegi nii.
Ñu bari déggoon ko ne policiers yi ñoo la xëy jël si la, ñu gis la ci benn rond point tamit ngay def naka sudul noonu tamit lu ci bari. Lan moo taxoon ñu jël si la?
Waaw, foofu man maa tooj nag de.
Loo def?
Trouble à l'ordre public laa def.
Mooy lan? C'est-à-dire lan nga def? Waaw.
Genre sama réew, équipe nationale moo jar Moo tax man ma dem di tuuru ci garage bi, ndax man bii ci selebe yoon boobu laa koy gisee. Tant que tuuru mu foofu, du ma mën a xam bii ci nekk ci match bi. Léegi man bi ma demee tuuru.
Kon foofu rek nga mën a tuur foofu.
Waaw, foofu rek laa mën a xoolee biiwu Sénégal yi.
Ok.
Léegi après policier bi, bi muy ñëw nag, daf ni mu dalee sama kaw moom baaxul. Léegi bi mu ñëwee ne ma: "Pape Moussa, dañ la soxla." Ma ne ko: "Mais danga ma soxla, man kilifa laa, damay ñaan. Léegi da ngeen may yónnee convocation. Léegi soo leen ma yónnee convocation, dinaa xam ni même bu fekkee des réception la, ma mën a ñëw wuy si, ndax même bu dul dara sama jàng yàggul, mais xam naa dinaa mën a dem wuy ji, ndax fii yoon ñëpp la fi nekkal." Comprendre nga? Léegi nag bi mu ñëwee noonu, après xëccoo am, te tamit fi mu ñëwee noonu samay famille ñoom ñëpp ñi ngi taxaw tamit, day metti ñoom ñu gis seen deret di dem. Léegi loolu bi mu jotee am, man ma dem jàkkaarloo commissaire. Après léegi laa xam ni ndeysaan jarul woon sax ma doon xëccoo ak ñoom. Kon su ma waxoon ak ñoom rek, xam nga, wax bu am respect, kon ñoom sax dañ doon dem bàyyi ma fi ma taxaw. Bon, commissaire bi nag moom liggéeyam rek lay def. Waaw, ndax waxtaan nag man ne ma: "Pape Moussa, li nga def nii moo tax man ma wóolu la." Ma ne ko man su ma ko xamee woon noonu, kon damay ñëw, ndax man aw maag plaignant nit, jotew maag nit. Bi mu waxtaanee ak man, mu ne ma: "Amul benn problème, dinaa la bàyyi, mais ngir Yàlla Pape Moussa, bul ko defaat." Léegi nag man lii sama problème mooy Guinée dañuy xeex ak man, ma defaat ko la deuxième fois. Commissaire bi démb mu yónnee suma papa jox ko plainte bi pour ma war a wuy ji suba, incha Allahu rabbi, midi incha Allah. Léegi li nga ma doon toppee noonu moom lañ may toppee waatee, mais man jël naa suma décision finale, jël samay garde, te xam naa ne incha Allahu rabbi suba dinaa xëy remplir mon devoir de citoyen. Su ma demee dinaa jàkkaarloog moom ne ko: "Kilifa gi, man Pape Moussa dootuma tuuroo ci selebe yoon, ndax bii fa laa ko doon xoolee." Di ko jaajëfal moom, ndax commissaire bu Grand Dakar la, mais mu ngi def liggéey bu extraordinaire, ndax liggéeyam dong lay def, ndax yoon doomu aadama mënul xëccoo ak moom, ndax mënuma nekk ci réew mi ba pare di xëccoo ak yoon, mënul nekk. Ndax man jàpp naa ni ñi ma bëgg dañoo bari. Man même ñii nekk ci wàllum yoon dañ maa bëgg. Man lu mu guddi guddi dañuy jël samay vidéo di seetaan di ree. Man loolu xam naa ko.
Waaw.
Man kenn toppeewu ma dara, kenn toppeewu ma dara. Man ku jàkkaarloog man, balaa ngaa yëkkati dara di ma ko dóor, reetaan ngay njëkk a def. Foog Sénégalais xam loolu.
Waaw, léegi nii dafa am lu ma lay laaj. Kon tey bu subaa wala fii ki fan yi di ñëw, parce que man wax dëgg Yàlla wàllu football ma xaw ma ci dara. Sénégal kañ lay footballaat? Sénégal kañ lay football? Sénégal kañ lay footballaat?
Waaw, Sénégal moom ak Iran, xaw ma Irak.
Moo kan la?
Xaw ma Iran, Irak, waaye daal.
Vendredi.
Sama kilifa.
Nee nañ vendredi lay footballaat. Waaw, moo kan? Sénégal ak kan la? Sénégal kan?
Iran la xaw.
Iran, Sénégal Iran. Ah, léegi Sénégal Iran, yow Sénégal Iran, léegi yow sa wàllu bopp, non Irak, Irak ba, ah nee nañ Irak, Japon, non Irak la ñu wax, ah Japon la, ah Irak, ok. Sénégal Irak dañuy football. Léegi ma laaj la yow, kon instant yi bu ñu football mënatoo gis but.
Waaw, non, bii moom instant bi wax fa dëgg Yàlla moom mënatuma ko gis. Damay wax dëgg rek, ndax sama papa fu mu toll nii moom mu ngi wax quoi, vraiment. Moom moo tax fu mu toll nii
Non, dafa am ñaar wax mooy ndax mënatoo koo gis wala mënatoo koo wax.
Non, mën naa leen ñaanal ñu am ndam, mais mënatuma xooli ay but, ndax but ci selebe yoon laa koy xoolee, te selebe yoon bi moom mooy indi trouble à l'ordre public, mënatul nekk.
Ah, mënatul nekk, kon selebe yoon bi lañ tëj.
Su ma ko continuer dinaa sànq sama bopp quoi. Te du ko jar quoi, même peine de trouble à l'ordre public du dara. Ah waaw, ndax man Pape Moussa loolu jaaxaluma, même bu fekkee da nga taxaw dañ lay juger, dóor la benn un mois nga génn, du dara, ndax reyuma nit, tuxuma yàmba, jaayuma drogue quoi, loolu du problème. Ndax ñun fii ci dëkk bi lañ dëkk, te ay kilifa yu mat kilifa ñooñ jur. Même bu ñu jéggee tamit dañuy jël suñu matukaay, jël avocat taxaw, ndax reyuma nit, defuma dara, trouble à l'ordre public kese laa def, loolu kese laa def. Nit lu ma ci toppee ba toppee, mënoo ma ci tëj un an, mënul nekk. Waaw, kon xamal ni damay génnaat, te le fait que nga may defee rek, journaliste yi dañuy wax. Bu ma génnee tamit damay defaat sa déclaration.
Waa léegi yow da ngaa def match, da ngaa wax lu amut. Bi match bi commencé nga wax lu amut. Bi nga paree ba nit ñi def ci vidéo ñu ci bari mer, nga def lii.
Sénégalais kat, comme que dañ ma nekk di saaga, lu ma jënd sama jëlëb ci kenn man au moins ma digéré ko.
Waaw, nga jël benn ginaar di ko sàqami, mel ni kuy ñaawal nit ñi. On comprend pas lu ko waral.
Ah non, loolu du ñaawal de. Comprendre nga, man après match bi, le lendemain du match hier, genre dama toog, waaw, nekk ak benn soxna soo xamante ne yaakaar naa ni doomu aadama yëpp yàgg nañ koo ràññee, muy soxna Magui. Kooku yàgg nañu, man ak moom, lu mu gàtt gàtt def nañ 5 ans de relation, mu nekk sama jigéen. Comprendre nga, kooku man war naa mën a toog ak moom, maanaam ma xaw a fàtte tuuti. Fàtte bi mooy man ma dindi stress bi nekk ci man, ma lekk sumay ginaar jolof ci kër. Ndax tey ku ne xam na ne doomu aadama, comprendre nga, doomu aadama rek la mën a doon. Ndax boo nekkee sëriñ wala nga nekk kilifa ci dëkk bi, da ngay lekk say ginaar, di naan, di lekk say yàpp, waaw, di naan sa boisson. Fii ñëpp a koy def. Même bu ma ko deful nit ñi gis ma tamit, damay làqatu di ko def. Du dëgg?
Waaw, mais yow, est-ce que jàppoo ne yow mi nga yow li ngay wax nii ci wàllu ay tuur wala ci wàllu dama nuñ koy wooyee, damay ñaan mu am lu ma wax loolu am na, est-ce que jàppoo ne ay naxaate képp la? Ñu bari dañuy wax ne naxaate képp nga nekk.
Kaay ma wax la de, nga man tey mënoon naa mel ni Karim comme ni ngeen di wax noonu, mais man affaire yi dafa ma wuyu si dégg, maanaam nit ñu bëri dañ may seen di ma jàppee dof, te pourtant man xam naa ci li ma nekk. Mouhamed.
Kon yow dëgg yow doo yow moom dof dofoo ko moom dofoo, waaye fi mu toll nii nax ci sénégalais yi nga nekkee fi mu toll nii jàpp naa ko wala.
Déedéet, mënul nekk. Xam nga tey mënoo di nax sénégalais di leen nax caga kenn ko nax ñaari yoon.
Astaghfirullah.
Sénégalais yi mënoo leen. Waaw, maa ngi jéggalu. Sénégalais yi kenn mënu leen nax. Ku amul xam-xam doo liggéey ak ñu nekk Europe, doo liggéey ak ñu nekk Sénégal, mënta nekk. Loolu moom mënta ne moom. Loolu moom mënta nekk. Xam-xam bu fekkee da ngay naxe, mënoo ko def 6 mois, mënul nekk. Te ba bu ma coupé léegi nii, damay seet, damay liggéey. Comprendre?
Waaw, léegi da ngay seet, mën nga ñoo wax instant yi tey seet mooy lan? Mooy waaw, seetal mooy seetal nit, non?
Waaw, su may seesal nit, benn kees sàngara nga may jëndal, ma seetal la.
Ah, nit da ngay dem nit jënd, mu jënd kees sàngara, yow nga ñëw seet.
Waaw, kees sàngara, nga toog, ma toog. Waaw, may tuur di la seetal kay, ngay gis, may wax ngay gis.
Sa avenir suba yow.
Kan man?
Waaw.
Sama avenir mooy man Pa Moussa, mooy sama avenir suba fii laa koy wax sénégalais, maanaam di ko dégg te dañ ci teg seen bët. Waaw, man Pa Moussa, en dehors de ñaan bi ma nekk, bon, dinaa jël sumay tànk papa ci kanam tuuti, ndax série yi ñi ngi may xaar Sénégal, ñëpp ak may xaar. Réalisateurs yi nekk Sénégal yëpp xam nañ ma, xam naa leen. Wutuma pour xam lu leen, dañ ma xam, ma xam leen. Ñi ngi may préparé ci ay séries yoo xamante ne maanaam sama profil bii moom laay andi. Waaw, ci tànk yooyu moom dinaa ci nekk, dinaa ci lekk xaalis ay millions, dinaa ci voyager. Waaw, man foog ma jàppale tamit sama papa, foog ma ñëw ci côté boobu. Loolu moom mënut a ñàkk moom. Moo tax sénégalais faaw ñu comprendre ni que Pape Moussa mi ngi yëngu ci wàllum ñaan, mais Pape Moussa am na ci leneen lu muy ñëw. Man maay le meilleur acteur au Sénégal, kenn dootu ma fàtte ci àdduna. Man archive laa, te dinañ ci xam dara ci kanam tuuti.
Kon sa avenir théâtre kat lay mujjee.
Waaw, sama avenir man, sama avenir bu ma maanaam xam nga mbirum ñaan dugg na ma ba pare, mënuma ci dara, damay jàppale ñi ma war a ñaanal. Mais man di nga ma gis léegi nii dans 2 mois ma nekk ci série di ko yëngal. Képp ku bëgg sa série am niveau, Pape Moussa ngay woo. Boo ma woowul du am niveau.
Waaw, kon Pape Moussa, ma laaj la beneen mbir, mooy TikTok bi yëpp. TikTok bi mi ngi nii, yaa ngi koy gis, mi ngi Adamo, yaakaar naa ne mer na trop te am na leen lu mu la saaga na la wala mu wax la loo xam ne nii métti na la trop. Teg ci am na, gis naa ngay wax ak ñeneen tamit di ñi ngay tontu ak ñoom. Tey man nit koo xam ne daf may saaga, su ma ko mënoon téye làmminam fa ñaw ko, dama koy def. Bu dee sëriñ nga, lu tax ñawoo gémminam balaa mu laa laawi fal?
Waaw, xam nga tey ñun si méthode bi ñuy liggéey, man photom rek Adamo mën naa ko see yàq quoi. Comprendre photom nii, photom bi nga xamante ne moom chaque jour moom lay dugal. Billahi, ci live bi laa ko wat.
Ay ay ngir Yàlla, ay bàyyi waat yi, ngir wuy ma, wuy ma, non non, xaaral, waa xaaral, non xaaral, xaaral, waa xaaral, xaaral, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, waaw, bàyyil waat yi, wuy ma, nañ waxtaan rek, mais bàyyil waat yi, dégg nga? Man su ma sañoon nga bàyyi waat, parce que man lu jàmm rek laa la yéene. Bàyyil waat yi, mën ngaa wax lu la neex nag, mais doo fi saaga, doo wax dara, mais bul waat, dégg nga? Jàpp ci rek.
Léegi ñu waxtaan, léegi ñu waxtaan. Fii la ñuy waxtaanee. Léegi mën naa jàpp une semaine. Yaa ngi may dégg? Adama moom bu nangoo na nga ko partagé live bu ñëw, ma sànni ko korte, mu xool ci tànk laa koy sànni. Ñu essayé, dañuy essayé quoi, ndax man xam nga bugguma loo xamante ne ay waxantu la. Moom day yéeg ci live bi, ndax moom taxaw na ñoddil sëriñ yëpp. Mu yéeg nii mu ne ma
Kon moom kon Adamo bu Adamo bu yéegee ci live nii rek nga mën nga ko sànni kot
Bu yéegee mu wax, bu yéegee mu wax ma dégg. Yaa ngi may dégg? Maanaam mu ne moom day dindi, ñu jàpp une semaine, damay yéegaat ci live bi fii, ma sànni ci benn baaraamam kott mu neewi, day neewi ba dëtt yi di génn, mu doo xam ni kott am.
Léegi nag man maa la koy wax léegi, Adamo nekk fi, man maa ko ndax man maa la wax ne la man sànni ma kott bu jàppee. Barke Serigne Babacar Sy, ma taal live wan ko yëpp ne jàpp na, man sànni ma kott, man nangu naa, man maa la jox ordre boobu, nangu naa parce que ma.
Non, dama laa bëgg moom. Non, man moom du ma def loolu nit ko xamante ne du ma ko def quoi. Defoo ma leen lu ñaaw, du ma la ko def.
Waaw.
Defoo ma dara.
Waaw, mais loolu du dara. Ça dañoo bëgg parce que yow mi ko def man nga ko dindi, n'est-ce pas? Après man nga ko dindi.
Man du ma def loolu quoi.
Mais yow mi ko def man nga ko dindi.
Non, déedéet, xam nga kort mun nga ko sànni.
Avant muy dal Adamo kay, man na ma dal rek man.
Yaa may dégg?
Waaw.
Yaa may dégg? Léegi nangu Nga ni da nangu ci diggante tous les Sénégalais.
Nangu naa. Nangu naa, wallahi alazim.
Léegi.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Yaa ngi may dégg? Sa photo nga may envoyé, yaa ngi may dégg?
Sama photo ma envoyé ko léegi nii.
Sa turu papa, sa turu yaay.
Non.
Ma la koy def suba, du ma la ko sax def. Sa turu yaay, non, sa carte d'identité rek moo koy fotol de.
Non, sama carte d'identité, sama carte d'identité.
Waaw, mu leer, waaw si mu leer ma ni yow doo ma jox tur boo xamante ne xaw ma.
Non, dafa non. Waaw, da ngay déglu rek, da ngay déglu, da ngay déglu.